A jàmmaarloo tamit ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Lamine numéro 2. As ngoog, le grand manager, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. As roi des arènes.
Waaw, manager roi des arènes.
Non, yow koy bàyyi ma lay woowee roi rek. Baaxum nee na ma koy woowee futur moom, mais yow bàyyi ma lay woowee actuel rek, roi.
Waaw, actuel roi.
Bégg naa la bu baax.
Incontestable. Maa ngi lay bégg bu baax, Lamine, di la jox sa wàccuwaay. Di ziar waa Lutte TV yëpp. Waaw, di baalu ñëpp ak ci weeru chehru Ramadan mubarak bi, di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla, Yàlla dugal bismillahi rahmaani rahim, yeggal ñu si alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci jàmm néew mu bëri, yàlla nañ ci suñu borom fulandil. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu suñuy rëcc rëcc.
Tey li ñu fi dajale mooy combat Eumeu Sène ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, moo nar a nekk seen troisième confrontation. Ah, Gaston Production tëgg ko, ñu koy régulariser nii nii nii. Manager yi ñu ngi signé li nga xamante ne moom mooy contrat yi seen diggante ak waa CNG. Ban gis-gis nga am ci boobu combat, enjeu combat yi ak Gaston Production, li nga xamante ni bi ñu ñëwaatee ak léegi ñu ngi koy def ci làmb?
Vraiment di gën a sant Yàlla bu baax a baax, di gën a am contentement, di ñaanal suñ père Gaston bu baax a baax a baax a baax. Bon, ci li ñu yaakaar ci moom, mu ñu koy defal. Li Sénégal bëgg, li làmb bëgg, li monde entier bëgg yëpp, mu ngi leen koy defal. Donc di sant Yàlla tamit ci Eumeu Sène, mu ñëw clarifier, nangu bëreeg nit deux fois daan ko, nangu ko bëriwaat ak moom troisième fois. Loolu tamit grandeur la. Di ñaan tamit, di remercier Balla mi nga xamante ne si gëm nañ ne tamit dafa nekk ci tolof tolof, mais gëm nañ ne yaakaaru làmb tey dem buñ ne Balla, nee nañ Balla mooy làmb te ñëpp nangul ko ko. Kon bu amee courage ñëwaat affronté waat am gëm-gëmam, man xam naa ne Balla gëm na ne Eumeu Sène daan na ko ñaar yoon, mais gëm na ne moom Eumeu Sène. Donc loolu tamit mu amaat courage. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, boo di ci am contentement bu baax a baax a baax, di ñaanal Gaston, di ñaanal ñaari mbër yi, di ñaanal ménager, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla yóbbuñu si jàmm daal.
Dinañ dund daal làmb bu neex a neex.
Effectivement, yow tamit Balla mooy làmb, Eumeu Sène daanaan ko lu fàttali ñoom ñaar ñëpp roi des arènes jaar na seen loxo.
Lan moo tax ñu ne ba ñu Balla ñu ne mooy làmb? Lan moo tax ñu duppee ko làmb?
Parce que Balla doomi mbër la, ba pare dafa saf làmb. Stade bi bu fi duggee, ñu xam ne Balla dugg na fi. Xam nga fu nekk dugg na fi, mais Balla bu duggee, ñu xam ne tey Sénégal Balla am làmb am, monde entier sax ñoo xam ne tey Balla làmb am na. Waaw, loolu moo tax Balla dafa saf làmb, waaw.
Lan moo koy xaar ci digganteem ak Eumeu Sène?
Li ngay xaar mooy jàpp na ne ñaar yee dafa juum, moom gëm-gëm bi mu am mu ñëw wane ko. Waaw, mu ñëw wane ko. Waaw, wane ne dafa juum, ñaar yëpp dafa juum.
Enjeu combat bi jóg, ku ne xam na ni tey ci defet la jóge digganteem ak Boy Niang. Pikine la génne, duggaat Pikine, bëre ak nar a bëre nag ak leader bi, ndax foo dem tey day am leader. Ku ne xam na ni tey Eumeu Sène moom mooy leaderu Pikine, jóge fi Poulain daal la nga war a ñëw bëre ak nga xamante ne moom mooy leader bi. Loolu tamit nuñ koy waajalee?
Dama daan dégg champion bi Yékini, ndeysaan, mu daan wax naan champion dëgg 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 mooy mu ku mën a digérer défaite. Kon loolu yëpp day ay examen yoo xam ne Balla da ko war a surmonter. Waaw, gëm ne moom daanu naa ci Boy Niang, li ma daan xam naa ko, daanu naa ci Eumeu Sène ñaari yoon. Kon su ma tàllalee loxo, war naa wan askan yi, war naa wan Sénégal, war naa wax sama mbokk yi, war naa man sama wan sama fans club yi yaakaar bi ñu am ci man ba nangu bootuwaat sama ginnaaw topp ma, ma confirmer ko jour boobu. Moo indil leen ndam li ñu soxla, voilà.
Eumeu Sène nag moom, lan moo koy xaar ci combat bi?
Eumeu Sène moom mu ñëw confirmer, moom jàpp na ne moom Balla pajaasam la. Moom jàpp na ne Balla moom fu mu ko topp, waaw, bu ñëwee rek da koy daan dem. Waaw, day ñëw, waaw, loolu la ko jàppee. Balla moo koy wan ne ko tamit du foofu enjeu combat bi, loolu la. Waaw, kii jàpp ne daan nga ma ñaari yoon, maa la mën. Kii jàpp ne ko na xoolal ndox du bàyyi yoonam, su ma ñëwee rek dama lay daan ñibbi, vite fait et bien fait.
Loolu am na solo. Le 30 juillet la, waaye yéen tamit ku ne xam na ne ñu ngi leen di xaar. Modou Lo ak Boy Niang taxaw na, waaye Modou Lo ak Ama Baldé tamit ku ne xam na ne combat boobu taxaw na. Temps yi nag détails yi commencé na cee bëri. Modou Lo Ama la war a njëkk a bëreel ci lu yoon wax, wala Boy Niang la war a njëkk a bëreel. Cooli détails yi bëri na ci. Yow en tant que manager koo xamante ne liñ naan sàmmkatu mbott moo xam ba ci soox, yow yan leeral nga mën a andi ci loolu noonu? Parce que dégg nañ président Bira Sène mu ni Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé moo gën a nekk actualité au niveau du CNG.
Effectivement, dama koy nangu li Bira Sène wax, loolu la, parce que làmb lépp dafa teg ci, dafa tënku ci ay texte. Làmb yëpp ci ay texte la, ay règlement la. Donc combat Modou Lo Ama Baldé moom la ñu régularisé woon au niveau du CNG, muy combat bu valable. Donc Modou Lo gaañu woon, yoon may ko mu indi médical. Te médical bi wéree pare, fekk Ama tamit xaaram sës, mu dem wuti combat, yoon may ko mu dem jëli combat.
Modou bi mu indee guérison am tamit, Bira Sène wax ne yoon may na Modou Lo mu dem ami combat, parce que Ama mu ngi ci combat. Biñ jëlee ñoom, looloo tax ñu dem jëli combat. Donc ñun toujours dañuy tënku ci règlement, tënku ci yoon. Mais nag li mu wax tamit, effectivement combat bi yegg seegul au niveau du CNG. Ñoom jàpp ne combat Modou Ama, Modou Boy Niang, moo Modou Boy Niang taxawul si au niveau du CNG, yegg si wu fi. Modou Ama moo fi nekk. Waaw, Modou Ama moo fi nekk. Kon ñu xam règlement duñ taxaw au niveau du CNG naan leen Modou Boy Niang. Non, non, Modou Boy Niang accès wu fi, existé wul pour CNG effectivement.
Existé wul, mais ku ne xam na ne taxaw na ndax laal ngeen lu dun nag.
Waaw, loolu dëgg la, mais comme tamit li mu léegoo li ma la wax, xam nga da nga ne ma CNG nee na bu ñu jógee ci cadre CNG, benn combat Modou Lo moo fi nekk, ndax li muy Ama, licence am moom ak Ama lañ fi régularisé.
Kon Modou Ama ak Gris bu ñu bëree mois de juin, promoteur bi Luc Nicolaï ñëw jàpp date octobre wala novembre, lan mooy nekk su boobaa, lan mooy nekk liy yoon?
Lii yoon mooy Modou Lo day bëre ak Ama Baldé. Modou Lo day bëre ak Ama Baldé, waaw.
Loolu la yoon wax, yow maîtriser.
Loolu la yoon wax, mais loolu la, mais looloo fi am. Xam nga làmb du ci marché bi wala ci tribunal wala ay syndicat wala police, làmb CNG la. Combat Ama Modou Lo Boy Niang yegsiwul CNG, existé wul pour ñoom. Mi ngi mel ni combat Zarko Diène Kaïré ñu taxawal, yegsi wu fi. Combat Balla Gaye bii ñuy régulariser tey, kañ la taxaw? Mi ngi soog a régulariser. Waaw, donc dañ tënku ci texte rek, texte rek la ñuy tënku.
Yéen bu leen ci gënal, yéen bu njëkk a bëreeg Boy Niang wala njëkk a bëreeg Modou?
Ñun li ma la wax mooy ñaar yëpp combat la, ñoo ko jël. Te avant ñu koy jël, souhait lii lañ souhaité woon, bëreeg ñoom Boy Niang, bëreeg ñoom Sa Thiès, bëreeg ñoom Ama Baldé. Ñun ñoo ko souhaité woon. Nañ jël discours yi ñu teg ko fi, mi ngi fi. Fii loo fi def dañ lay yóbbu vaar. Ñun ñoo ne woon, parce que bu ñu doonee roi des arènes, dañuy tàllal suñu morom chance. Te ci logique boobu la ñuy dox ba tey, virgule pousse, te dañuy bëreeg ñoom incha allahu rabbi.
Pare ngeen pour bëre octobre ak janvier?
Waaw, moo ñu gënal. Bu ñu mënoon, bu ñu amoon lu ñu gënal, ñu bëree fii octobre ak janvier, wallahi moo ñu gënal de.
Mais pourquoi pas, loolu war na mën a nekk.
Waaw, mais xam nga tey comme kuy xëy CNG ak ni date yi xatee, donc ak promoteurs yi ak ni dëkk bi naqadee ak dëkk bi ni mu yëngatoo, loolu de tamit dañ ci bàyyi xel.
Mais tey bu fekkee Gaston Production pare nañ pour tëgg combat Boy Niang Modou Lo octobre, Luc Nicolaï mën na tëgg janvier Modou Lo Ama Baldé.
Ba tey rek loolu yëpp tamit ci ay taxe la, ñoom ñu ñëw régulariser seen combat, génnee li ñu war a def ñu def ko, jàpp seen date octobre ñu tëgg ko.
Yéen daal amu leen ci defar, amu leen ci yàq.
Amuñu ci yàq, amuñu ci defar.
Yéen a ngi seen ruq.
Ñu ngi suñu ruq di liggéey. Lu njëkk logique rek, bu ñu ñëwee fii ñu jëflante mu jeex.
Ana Modou moom journal suñu làmb de tey nee na mu ngi entraîné comme gaynde.
Non, yow xam nga loolu yaa ma gën a xam. Yow gisoo taa yaa ngi ci état, yow xam nga ni Modou mi ngi entraîné leen ni Modou mi ngi liggéey bu baax. Loolu moom mooy ndax géej gi am na ndox.
Ay càppaaculi bi ngeen di bëreel de.
Waa déggoo li ma la wax, ñoom ba tey li ma lay wax rek bokkul. Ñoom dañuy ramper, ñu dama leen tàllal loxo pour ñu yegg si. Man dama fi def lu ne ba doon tuddee roi des arènes. Ñoom ñëpp liñ bëgg lan laa yor.
Mais yow ñi la tàllal loxo ñëpp, ñi la tàllal loxo ba nga ñëwee da nga leen a daan nii ci ëpp. Kon tey yaa tàllal loxo, moytul nag ay gone nga tàllal loxo de.
Waaye samay morom laa tàllal loxo.
Boy Niang.
Waaw, sama morom laa tàllal loxo. Samay morom laa tàllal loxo, damaa teel a bëri rek, mais ñu ñëwee samay morom.
Booy boobu dafa garaaw, mi ngi leen mi ngi ruube de, dugg dugg ma ne mi ngi instant bi commencé na ruube de.
Waa d'accord, am na ci droit, mais loo ndaam ngay waxal de, roi des arènes gu nekk Taïba gi.
Boobu dafa mën a bëre, tactique, technique, physique, mental, mystique.
Mystique. Soxor naa, am naa doole, namm naa làmb ji te ñu ngi may xaar. Waaw, mën naa bëri, mën naa xeex, am naa doole, soxor naa.
Ki ngay bëree man am na yooyu yëpp mu koy.
Sama bopp laa gis.
Parce que yërmande ja.
Parce que man li ma yor la bëgg.
Moo tax dina ko jaral lu ne.
Man damaa def samay preuve ba pare. Xam nga ki ko def ak ki koy jéem, bu leen yéemale ki ko def ak ki koy jéem. Fii Sénégal laa gis rek di yëg ni daan na ko wax ndeysaan, lépp lu mu wax téere la. Nee na Sénégal rek lañ naan si troisième bee gaaw wala deuxième bee gaaw, P bi duñ ko tudd.
Déet, P bi kay danañ ko tudd, waaye nag P bi day rek day ay P lay dajal de. Non, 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 mais dama P bi nag danañ ko tudd, waaye nag P bi ki mi dajal P la de la kii.
Man maay P. Non, non.
Waaw, moom it P la.
Man maay P. Bul.
Ñaata adversaire ngeen bokk sax yéen mu yàgg Boy Niang, ñaata adversaire ngeen bokk?
Ñaata adversaire lañ bokk?
Lac de Guiers numéro 2.
Waaw.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Les 2.
Waaw.
Ak kan?
Defe naa ñooñu rek lañ bokk ah. Waaw, te xam nga ndeysaan, te làmb ju neex la ndeysaan. Xam nga Boy Niang champion incontestable la, mais dama xam ne rek comme ñun nim ñu niñ ko amalee bor, moom noonu la ñu amalee bor.
Waaw.
Moom nan la leen amee ba?
Président ah, Modou Lo indi na magam mu daan ko di. Moom dafa fàtte ne moom Modou Lo moom dañ ko fay borom. Modou Lo indi na magam mu daan ko Dolf. Moom daan ndeysaan ndeysaan daa Dañoo umpale rek.
Caxabal. Caxabal wéeru sama xarit bu
jàpp ne moom ñun ñoo ko ameel bor te xamul ne lépp too faytoo la woon. Voilà, dama koy fàttali loolu rek. Voilà.
Loolu fàtte woon naa.
Ñun ñoo ko ameel bor te xamul ne moo tax Modou ne ko dama la xam bu baax.
Te bor du am rak.
Bor du am rak, billaahi bor du am rak.
Moom dana lu mu lëndëm lëndëm bëgg for boy. Man nag man damaa ragal ay waxam de. Moom bu caxee rek. Ku mën a càqi dëgg war a nekk ci wetam.
Man daal ndeysaan loolu ndaam séré dafa maa doy lool te ma wóolu ko te mu mën li muy def. Te barke Cheikh bu ñëwee fii ñu xam ne xarañ ñëw na. Xam nga keroog jaar na fi, ñëpp xam ne jaar na fi. Waaw, jeex na.
Kontaan ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow. Kooku mooy As Cissé Makan. Makan, bisimilah. Makan, Makan a ngi noonu. Manager Eumeu Sène a ngi nii, Mohamed. Wala ma jël.